Ñenn ñi xaw ko sax ñaawlu, jàpp ni activisme la ci affaire Diary Sow.
Non, c'est que man Sëñ Mbaye Thiam lañu dimbali. Man daal, man caméra dafa waroon am fii, ma jàkkaarloo caméra boobu. Wax dëgg yàlla tey sax.
Caméra baa ngi ne di la jël, caméra Médoune baa ngi ne.
Jàkkaarloo, non.
Tonton Mbaye Thiam.
Tonton.
Tonton am problème moom la ko tuddee.
C'est que Mor a ruube ci suuf Aïssatou.
Non, c'est que Sëñ Mbaye Thiam nañu dimbali li laa war a suul. Sëñ Mbaye Thiam, ministre de l'eau et de l'assainissement, tu as mieux à faire, vous avez mieux à faire. Nañu dimbale Diary Sow, mujj mu ŋànk xale bi, Diary Sow fii, Diary Sow fa, di accordé ay interview partout partout, fu ne mu nekk fu, jël yenn buzz bi, jël xale bi def chosifier xale bi, dégg nga, dem ak moom fu ne mu nekk fa, il est partout. Te ba fii lu am solo lu rëy, ndox maa ngi nii.
Ci jamonoy
Fatou, sangu woo, sangu woo ma, dan ñu sangu rek nañ ko wax. Sangu woo, sangu ma, ndox maa ngi nii, xuy xuy kamit. Assainissement mooy ay gas tali ay kër, ay ONAS ak ñoom.
L'eau reste un problème.
L'eau reste un grand problème. Sëñ Mbaye Thiam mii nañu dimbali ak Diary Sow, na bàyyi lépp. Gis nga fépp fu affaire Diary Sow àgg, waa ji moo ko fa àggale. Mu mel ne ku amul, mu mel ne chômeur, mu mel ne ku amul liggéey, mais c'est grave. Mais ani ministre des affaires étrangères. D'abord ministre des affaires étrangères, mais c'est une dame. Jigéen la, Diary Sow du jigéen. Qui mieux placé que Aïssata Tall Sall pour régler le problème de Diary Sow? Jigéen la. Bëgguma dugg si benn affaire ethnie, mais pël la comme pulaar la, comme mën nañu làq dañoo seen affaire pël, dégg nga. Jigéen la, xam na lu jigéen di régler, te yaay la, c'est une mère. Ndax lii c'est un problème psychologique, un truc social boo xam ne du ay politique, parce que kii la, waa ji Mbaye Thiam nii. Xam nga lan laa gën a loo gën a métti Sénégal mooy dañuy buzz fu ne, c'est-à-dire malheur jàmbur sax yow dañoo da nga ci dugg, profité ci nga doon sa blason. Sëñ Mbaye Thiam bëgg demoo Ndiaye donc ba mu foogee dañ koy dàq ci gouvernement bi, ci la yëngal sama yaay Aminata Mbengue Ndiaye, bañ ko récupéré, repêché ko en toute vitesse, ci la pare pour fu déggate ay waxam PS amul lu ko day. Mais Diary Sow bi ñëw ma nga ci Twitter, xoolal yow la ko Diary yónnee.
Mooy la lettre bi mu partagé ci.
Mu jël ba pare naan xaw ma avec l'accord de la Mais la famille lan la mën a wax?
De la famille.
Boo ñëwee taxaw sol sa yére ministre, ne convaincre dëgg sa sëgg sa nopp bi, non, lii moo gën pour noppiloo nit ñi, nangam nangam pati pata ñun la.
Mais est-ce que amul posture tonton Aïssatou tamit? Xëy na posture tonton.
Xam nga ne tonton gis nga baatu tonton, xam nga man littéraire la à la base.
Moo doon ngi
Tonton mooy nijaay, non?
Non, Modou, les mots ont tout leur sens. Dafa am connotation boo xam ne tonton daf koy jël. Yaa ngi dégg tonton Magout, yaa ngi dégg tonton saay saay, tonton ceci, tonton cela, yooyu maa ngi koy dégg. Mais tonton, connotation bi à la base tonton.
Peut-être appellation la rek noonu.
Non, appellation la, waaye du bu ma gënal man, parce que sëñ Mbaye Thiam mi ñàkk lu mu def, problème yi këram am na problème, am na lu mu réglé. Diary Sow lan la nañu may mais sëñ Mbaye Thiam nañ dimbali. Chaque jour Diary Sow fii, Diary Sow fii. Xoolal télé boo ubbi, sëñ Mbaye Thiam ma nga fa. Journal boo ubbi, sëñ Mbaye Thiam ma nga fa. Ba fii lépp bàyyi fi ministre de Ah.
Ñàkkum ndox mi. Ñàkkum ndox mi.
Ñàkk ndox mi sax dafa sori. Mais ministre yëre recherche xaw ma lan mooy kii, Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar Anne.
Enseignement supérieur.
Kële waa ji Talla. Aïssata Tall Sall. Kële kii Sarr, muy Sarr.
Sénégal secrétaire.
Mais ñenn nit ñooñu kenn gisu leen ci. Moom tundum sëñ Mbaye Thiam mu bàyyi fi dossier yëpp, tundum ne di doxantu Paris. Yéen tey xale bi rek doxantu ak moom, nañu dimbali sëñ Mbaye Thiam. Bàyyi na ñibbisil te li jël suñu ndox mii. Macky Sall moo ko war a rendre compte yow dëgg. Mais man moo gën a métti mooy gouvernement Macky Sall, c'est-à-dire les gens dañuy bàyyi seen liggéey, dem taxawaalu tambaambaalu. Sëñ Mbaye Thiam xaalis bi mu yóbbu fee, fan la ko jël? Sa sa xaalis la, sama xaalis la, xaalis kii la. Tambaambaalu mu tambaambaalu Paris, di wër plateau télé yeeg rajo yi, téye xale bi doxantu ak moom. Mais lan la? Nañ may jàmm ak Diary Sow. Wasalaam.
Fatou, ñu jàll ci beneen.
Ñu jàll ci beneen, Aïssatou.
Muy gan gi.
Foofu la koy jeexalee ni mu ko doon waxee ci jàngat bi. Je pense que comme ni ñu koy waxee, dafay am solo mu ñëw commenter actualité bi librement, parce que ni ñu koy waxee, taskatu xibaar la et liberté d'expression ñu wax. Aïssatou, on te remercie, waaw.
Liberté d'expression wax aussi, xam nga nag boo gisee tey sama gaa, parce que dafa am parlement bi, dafa am yu bëri yu ma ko bëgg a laaj, moo tax ma bëgg ma jël ay minutes parlement. Mais Fati, Sénégal dañoo war a comprendre benn affaire. Xam nga président Macky Sall, wax yàgg naa ko fi wax. Il a réussi une prouesse boo xam ne benn prédécesseur am réussir ko. Noppiloo na ñëpp. Noppiloo na politiciens yi, opposition amatu fi. Journalistes yi, majeure partie yi noppi nañ. Ku ko wax ak ku ko waxul. Man mi lu ma wax loo, lu rëy ma wax loo, Sénégal laa bëgg sama biir xol.
Sénégal moom te gis nga li ma wax loo suba may wax loo ñeneen ñoo xam ne day xool des voix insoupçonnées, ñu inaudible woon au début ñooy wax. Parce que ñun ay journalistes lañu. Ñun on nekkuñu fi pour X, nekkuñu fi pour Y. Defe naa ni soxloo ma di prouver lenn ndax si dëkk bi laa dëkk. Ñi may xas di ma saag, bu ñu amul benn preuve ci man, moom la ñuy brandir. Waaye dugguma, waruma kenn, dugguma ci bureau kenn, lijjanti ma, damaa diis rëy. Kenn xajuma ci ginnaaw kenn, kenn xajuma sama ginnaaw. Par contre, lu important mooy président Macky Sall, c'est bien pour lui te xamagu ko. Dafa soxla dégg un autre son de cloche. Ñi koy jay di ko tagg di ko nangam mënu noppaloo na ñëpp. Loolu Yàlla sax mënu ko. Yonent bi sax paala nga wax ma. Il ne peut pas. Yonent bi si boppam da doon dégg non, mais pourquoi Macky Sall bëgg dégg non ak ñi ma àndal? Pourquoi? Man xam nga temps yi loo may sànq maa ngi ko doon wax en rigolant, mais je vais le dire ici. Je sais qu'il y a plein de gens qui sont en train de se faire beaucoup d'argent sur mon dos. Pourquoi? Parce que dañu dem gëmloo ñi ñee ne leen waa non, Aïssatou sama rakk la, mun naa ko wax mu noppi, mun naa ko noppiloo, mun naa la ko indil, mun naa la ko nangam. Léegi ñële di leen jox xaalis. Seen affaire la, parce que man wax dëgg fa Yàlla, Macky Sall président de la République la.
Fatou, kon ñu soobu ci li nga xam te ni moo di jàngat bi, dalal Aïssatou Diop Fall. Ponk bu njëkk bi mu di wàllu mbijo waalo wala sax jaxase bi ñu nemmeeku ci wàllu communication ci gouvernement bi, ci couvre-feu bi nga xam te ni xëy na mënoon nañu di teel a yëgal askan wi, waaye niñ ko nemmeeku woon ba le passé rek nga taxaw fii ci plateau bi wax ko, moom la ñu nemmeekuwaat bi le pas, ndax nit ñi ba niki démb sax xaw naa lëndëm te xamuñu ba xam dañuy dàbbali couvre-feu bi wala.
Dogguma la sax Aïssatou, état d'urgence, état de siège, léegi ñu ngi wax ci catastrophe sanitaire.
Sanitaire moo xam ne ay concept yu bees yoo xam ne nii ñun ñi sax bañ ko dañuy demee suñu xel rek, waaye la mu wun dëggantaan xamuñu ko. Waaye Fatim ak Modou, ngeen ma ko mayee, ñu amoon occasion jaale képp kuy journaliste Sénégal, particulièrement fi ma jógee man di Walfadjri, nga xam ne moom laay doxantoo boobu ba léegi, di jaal famille Jean Meïssa Diop. Jean Meïssa Diop nag mënu ma cee wax lu ñëpp waxul, ndax ñun ba ñuy door Walfadjri en 2000, ma nekk fa stagiaire, Jean Meïssa la chippi la mu musa woowee ba ni muy génnee àdduna, fu ñu mëkkante mu ne ma laa chippi, ma koy woowee Xuwaan. Donc ñàkk nañu ku am solo, ñàkk nañu kenn koo xam ne moo nekkoon dëgg-dëgg kuy saytu éthique ak déontologie, kuy saytu aussi est-ce que dans l'exercice de notre métier, est-ce que amul benn rëq-rëq. Te ku mel noonu boo ko ñàkkee, yemul ak journaliste yi dem. Ñoom ñëpp, kenn bépp journaliste bu dem rek yóbbaale nga lu rëy.
Absolument.
Mais Jean Meïssa dafa am un plus. Plus bi mooy ñun ñëpp ñu nangul ko nag, ñi ko jiitu, ñamu to ñamu maaseel génération ak ñun ñi nga xam ne ay doomam la ñoo ko ak ñu ni mel. Jean Meïssa moo nekkoon gardien wu professionnalisme, éthique ak déontologie. Kon kooku ñu ñàkk ku fort la si ñun. Yàgg nañoo ñàkk nag, waaye ki ñu ñàkk kilifa bu mag a mag la. Dañuy ñaan Yàlla suufu njaga ñaaw bu mu tëdd, Yàlla na sedd guy ci moom, te Yàlla na sunu borom bi teeru ko ci àjjana firdawsi yi. Bu loolu weesoo nag, Fatou, ma ñëw ci li ñu wax, ndax lii moo waxoon nañ ko fi bi passé. Malheureusement, on n'a pas on a été peut-être écouté mais pas entendu. Et c'est dommage parce que communication mooy problème mu nguuru Sénégal. Te xamuñu ne tant que ñoom gëmuñu ne communication du rek ay communiqué lapidaire. Communication, booy guerre sax da ngay communiquer. Ndax boo jiitee askan lëmm, askan lëmm jël la teg la ci lu gën a kawe ci réew mi, muy palais de la République. Yow tamit en retour nga delluwaat tànn ci ay Sénégalais ñoo xam ne jàpp nga ni ñii buñ ñëwee dañ la jàppale ci sa mission pour nga mën a, ndax mission président Macky Sall ak ñi mu àndal mooy satisfaire les besoins primaires et élémentaires des Sénégalais.